Bind ci xol yi. Mu ne arsadoo laahu ilaa kulli waraa murasila zikran alayhim sa li taalumi ak zalikal kitab fii hudaa wa sawa fii la kitaabu wal jaa min rabbina zul xidami. Kon ma rabat ko rek dem, ndax noonu la ko waaj bëgg. Yasmulu hadal kitaab maa yahtaaju ilayhi basar. Mu ne téere bi làmboo na li nga xam ne lépp loo xam ne mbindeef da ko soxla woo ci ay pas-pas, noo war a gëmee Yàlla, ci ay jaamu ak noo war a jaamoo Yàlla. Lu ne Alxuraan indi na la farata, indi na la sunna, indi na lay ca xaraam, indi na lay jësib, indi na la yi ca daganal, indi na la ay jikko yi, jikko yi rafet, sàkk ni nit di nekke ci jikko yi rafet ba mën a dëkk ak i bokkam, dëkk ak i jàmbur, dëkk ak i moroomam, dëkk ci kilifaam, dëkk ak i surgaam, te kenn du ko sikk. Alxuraan indi na ko. Ak ni jëfante, nooy taxawalee société, nooy embauché ay nit te kenn du la sikk, doo amee kenn ak nooy amee bénéfice te riba du ca dugg, lépp Alxuraan indi na ko. Ak mbirum politique, nan ngay doxale sa diine, doxal nguur, ndax law laal mulooku la akala naas ba'duhum ba'dan. Waaw, donc kon nag buur yi nee na kon nit ñi def ni la akala naas ba'duhum ba'dan kama yaakulu ziibu xanam. Yonent leen doxal ko nag buur àdduna, kon nit ñi def seen moroom yi nit yi nit ki li di def gàtt napp ko lekk ko. Kon yéen ko daan nit dagg boppam yor jël la mu am. Waaye buur yi itam yonent bi wax na ni la an yaaxusa rajulu hablan yahtatibu bihi xayrun min an yuwalli ala saxsayni. Ne ko xamal ni ci nguur day di taxan di jaay ci kanam say nawle ba dee ci mooy gën nga yilif ñaar, ndax dañ ko layoo de. Waaw, waaw. Yàlla jël la balaa Iblis mu lëng la ngeen jëm sawara ndànk, mu lëng la ngeen jëm sawara te bañ cee jeng jafe na. Muy téere boobu téere bu tedd la, téere bu jub la, téere bu tuyaaba la, téere bu wax ak tontu la, téere bu jóge ci Yàlla mi fi jëkk te amul fu muy dale, mujj bi te amul fu muy yem. Muy téere bii lépp loo xam ne yitte woon nañu ko ci xeeti mucc ak ci xeeti xare ak nu war a xeex ak xeex fu mu war a yem ak sartu xeex mi ngi ci téere bi. Nee mbiri wut ak économie mi ngi ci téere bi. Nee mbiri affaire yi lépp loo xam ne dañuy jokkoo diggante réew ak réew yi dafa ay relation ambassade ak yooyu yëpp mi ngi ci téere bi. Nee na mbiri nguur mi ngi ci téere bi. Ne téere bu boole lépp la, téere bu leeral lépp la, téere bu jubal ñëpp la, téere bu yërmande ñëpp la. Nee na yërmande jullit la ndax moo tax mu dem àjjana. Ne yërmande yéefar la ndax moo tee ñu lakk ko bi muy dund. Waaye kon yërmande Alxuraan yéefar dañ koy teg ci mbedd mi taal ko muy tàkk ba dee. Nee na téere boobu téere bu xereñ la, maanaam ak bu dul juum. Téere la boo xay ay yàq amu ci ak wuute amu ci itam. Du kiimaan nag téere bu mel nii bu nekkee texe képp ku ko topp, nekk jubu képp ku ko taxoo, nekk texe képp koo xam ne nekk nga ci biir Alxuraan. Nee na bi Alxuraan melee nii nag te du den ci mel nii mukk, laa yamassuhu illal mutahharuuna la Yàlla dal di wax. Mu ne bii téere nag du ko mu neex nga jëm ci nag, du ko mu neex nag nga téye ko di ko firi nag, ndax laa yamassuhu illal mutahharuuna. Fóore yi nag dañu ne laa yamassuhu du ko laal illal mutahharuuna, ndare ñu ne laabal ña. Sëriñ Tuubaa ne laabal ci nag ñu ne da ngay jàpp door ko laal, sëriñ bi ne du noonu. Bu doon noonu rek gone daw song sa satala paccax paccax raxas say tànk, durgot say nopp, ragg say tànk, massage sa bopp, sëlm dikk laal téere bi. Déedéet, boo ko laalee rek moom laalu la. Laa yamassuhu illal mutahharuuna nee na xol yi ñu laabal ci ayib ñooy laal leeru Alxuraan ñu koy dégg. Waaye ku xol ba laabul, bu kiñaan nekkee ci xol, nay nekk ci xol, bodde nekk ci xol, siis nekk ci xol, ñaaw njort nekk ci xol, ñaaw jikko nekk ci xol, boole ko jikko yu sew yu wàcc ci làmmiñ, jëw ak fen ak rambaajo yooyu, nee na koo gis ci moom déggul dara ci Alxuraan, Alxuraan laalu ko fenn. Nee na xol bi day set wicc, Alxuraan door a dugg. Mais bu xol bi setul ba Alxuraan moom moo ci dara. Moo tax sëriñ bi moom moom Alxuraan. Ku jëm ci Yàlla da ngay waaj de. Sëriñ bi daa waaj ba jekk doo dem ci Yàlla. Waaj mi fukk la ak ñaar, ñett yi sa digg ak sa bopp la, ñett yi sa digg ak say bokk la, ñett yi sa digg ak say dëkkandoo la, ñett yi sa digg ak sa borom la. Nee ko waajee ba noppi nag door a dikk fi Yàlla gisee moom. Ma dem am ma li jël ci 12. Kon téere bi mooy téere boo xam ni ku ko takkoo texe nga. Sëriñ bi ni bi Alxuraan melee nii te du denc mel nii, Yàlla dal ci joxe sàrt na ni kenn du dégg Alxuraan, kenn du laal déggu Alxuraan la ndax rek xol yi laabal yi ci ayib. Ne nun ñi nga xam ne nag danoo laab bay laabal door a wàcc fi tilim nekk, ne nun noo moom Alxuraan moo tax nu takas na ni ci yenn muy waaw. Waaw, sëriñ bu mag bi ba mu la ne habatullah salaasa alfa amin xabla irhaasi aadama la wax, wax ja jeexam. Ba mu ne jaamu ne Yàlla 3000 at te tënaguñu aadama mi nga xam ne moo nar a jur li ñuy tudde mbindeef. Kooku kon neen bokkuma ci yéen, damaa ñëw ngir dimbali leen. Te bind na ko boo demee asiru ma al abraari ina asiru wa sannan hidaa anni hunaaka asiru. Ñetti asiru yu bokkul mu firi la indi ci bayt bi. Kon boo ko seetee booba di nga gis ne loolu mu la wax ne bokkul ci ñun, daa ñëw ngir dimbali, loolu leer na. Mu ne sëriñ bi nga xam ne moo ko sañ nag, moo ko yeyoo, mu dal di soxla woon ak Alxuraan. Sëriñ bi nga xam ne mooy ku laab, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy ku ñaw, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo def sang, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy ku mat, Sëriñ Tuubaa mooy ki dul juum, Sëriñ Tuubaa mooy ki sell zahir ak baatin, Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xëy matt dara ci man ci loolu ko, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa mucc ci lépp luy ayib, moo jël alxuraan nag la dale ci njëlbéen ga ba ca mujj ko mu topp ko arab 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 bu ne mu génn ci tàgg yonent bi, màggal ci yàlla mu màgg mi, génn ci ay àtte, génn ci ay njariñ, génn ci ay jëfandikuwaay, génn ci ay yeete, génn ci ay xamle njariñ àdduna ak àllaaxira, defal ko jullit yëpp, waaye nag beral ci loxo yi murit yi. Waaw, Sëriñ Fallu dafa, Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Fallu ba mu toogee ci jal bi dafa woy génn xasida ni wuquufa zalilin qad waqafna bi baabikum wa inna la narju minkumul fatha wan nasra. Ba mu koy wax dana yàlla jenn waay ju woyof lool te tuuti lool ak tànk te gàtt lool ak taxawaay taxaw na ci sa bunt bi fëgg na bëgg nga ubbi ko mu faj aajo jaam ñi, waaye nag da ko yeew ba yeexee rek mu dajji bunt bi. Waaw, da ko yeewoo. Waaw, léegi ba muy topp ah ba ah dama ne Sëriñ Fallu ba mu toogee ci jal bi dafa bindu xasida tudde ko wuquufa dalilin xad waqafna bi baabikum, maanaam xad waqafna bi baabikum wuquufa dalilin. Waaw, loolu la. Xam nga jaaram ma juróom ñooy genn war a moom ak saraf ku leen neex tàgg kay firee koy lijjanti nag. Waaw, maa baa ko liggéey ko day waar. Xad waqafna bi baabikum wuquufa dalilin wa inna lanarju minkumul fatha wa nasra. Waaw, la narju ji firiwul yaakaar nanu. Sëriñ bi nee na ëpp naa de ko yaakaar ku teg sa bët ñun la yaa moom, nee na yaakaar jeex na ko. Loo yaakaar da nga koy mucc amagoo ko, waaye loo denc ba noppi yaakaar atoo ko. Ba muy wax sëriñ bi, ba muy wax xasida ga, moom Sëriñ Fadil ba muy wax xasida ga, di wax xasida ga ba yegg ci biir dafa wax ni wa barik li ahli sayxi fi diini wa dunna, wa barik li ahli sayxi fi diini wa dunna wa awlin kisaaran min humu sarmadan jabra. Kon benn la ko te dañ ñaan naa jullit yëpp, waaye nag jàmm jànd ak xel mu dal, xiiwal gu bari ak ñime ba tooli woo buur beral waa ko Sëriñ Tuubaa nag wala wax kon benn la ko ak defar boo xëy duutoo yàqul. Wa aw lim ci saaram min hu moo sarmadan jabra, lépp lu yàqu ci ñoom suppi ko mu di defar, te ginnaaw defar boobu bu ko yàqu laal loolu la wax yàlla ni ko loolu nag beral ko waa kër Sëriñ Tuubaa moom dañ koo beral. Moo tax sëriñ bi man la mooy koo xam ni kii moo di sang. Mu ni kon nag ber alxuraan sëriñ bi tas na ko ngir jëriñ jullit yëpp, waaye beral na ci murid yi loxo xaasatan. Mu ni ci loolu nag lañu bëgg a barkeelu lu tuuti ci lu bari, maanaam lu bari la waaye ñu teg ci lu tuuti, ndax alxuraan lu bari la. Sëriñ bi dafa wax ni alxuraan dañu xam-xam li ñu ci wàcce li ñu wàccewul ko, la ñu wàccee la ñu wàccewul nun xam nañu ko, moom Sëriñ Tuubaa. Muy liñ ci bind la ñu bind lu ko, la ñu bind la ñu bindul nun xam nañu ko. Muy liñ ci bind lañ jàngu lañ jàng la ñu jàngul ko, Sëriñ Tuubaa la ñu jàng ak la ñu jàngul nun xam nañu ko. Muy lañ jàng lañu mokkal la ñu mokkalul ko, sëriñ bi la ñu mokkalul la rek nun xam nañu ko. Muy la ñu mokkal lañ ko jëfe la ñu jëfewul ko, sëriñ bi la ñu jëfe lañ jëfewul lépp nun jëfe nañu ko. Mun lañ jëfe lañ ca nangu la ñu nanguwul ko, sëriñ bi la ñu nangoo la ñu nanguwul lépp nun nangul nañu ko. Kon moo tax mu mën a jël alxuraan araf bi néew mu génn ci téere. Xasida gi nag xasida la koo xam ne sëriñ bi da koo liggéey, ndax wax na lil Mustafa wajjahtu hindal bahri madhan bihi xat sirtu misla bahri. Wax na ci Minanul Baaqil Xadiim fi mu'jizaati Raaqil Maxdum, téere bi nga xam ne dafa wax ni nuna maag mooma man nuna maag yàlla ak yonent bi képp, leneen loo gis loo installé teg ko fa ni tegal fii ñu ingénieur def borne mbayaat mu ne maag mooma jëlilu ak xaadimul jëlilu ñaar ñaar sax bayaat mu ne man bi tey wal jëf bi. Waaw, jeex téere ba jeex. Waaw, te wax ne ci géej gi laa tàggee ba mujj may géej nag. Ci géej googu nag la liggéey téere bi yot nu ko nag muy géej wërsëg yi. Kon sëriñ mag bi rek la gis nga fi ne ku organisé mbubb mu jekk gërëmal Sëriñ Tuubaa moo ma de, ndax sikku ñu yàlla rek kay buur, sikku ñu ni yonent bi rek a di sang, waaye nag ñooñu dañoo jafee joti. Ka fa joti ba ñëw ba jubóog ñoom dikk ni la am jëfandikoo kooku da nga koy xam ne waaw. Kon sëriñ bi xasida gi xasida gu bari yiw la. Sëriñ bi ne ko jàng su yiw du jeex. Xasida barkeel la, ku koy jàng doo tàggatee barkeel, dugal loxoom barkeel moom la xad karam naa. Ne xasida teraanga la, nee na xasida gi ay may yàlla ci nekk, nee na ñu jóge ci yàlla direct jëm ci ki koy jàng. Nee na xasida gi xasida mucc la, sëriñ bi ne xasida texe la, xasida làq la may wut la. Nee na xasida googu lépp boo ci nekkee nu nekk ci yow, te nee nun ku nu nekk ci yow ñaari buum day dal di pàkk yeew. Sëriñ Tuubaa nee nun ku nu nekk ci yow ñaari buum day dal di yeew. La nga doon wut muy loo ragal nga di ko daw dañu koy yeew.
La nga doon wut muy looy xemmem dañu koy yeew, bu nu noppee ci yow nag bàyyi nga jot la nga doon wut, te la nga doon wut dootu la jot. Nekk moom rek wër. Man kon xasida gi xasida texe la, xasida jagleel la, ku koy jàngit ku bari leeri dënn ngay doon, moom la xam ne kanam naa. Xasida mbég la, xasida yiw la, xasida gu bari ay njariñ àddina àllaaxira la, xasida ku koy jàngit, ku koy jàngit du ñàkk. Xasida la koy jàng ak ki koy dégg ak ki ko sot ñoom ñëpp sëriñ bi ne mën nañ cee jariñ ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax sëriñ bi nee na barkeem yegg na ci Yàlla defal na ko lu mu defalul benn yonent. Ñu ne loolu mooy muy tubaab yi ko jàppal ni dañu koy sànk, yegg na ci bu dee jàpp ñu jëkkante ndox mi. Mu laaj benn tubaab ni ko lii loo ci jublu, da koo laaj la benn tubaab, tubaab ba nag laaj ko tubaab ba, tubaab ba tontu ko mu bëgg ko ànd ak Sëriñ Tuubaa, mu ne ko xam nanu li mu wax. Lisaan ya sama ani luqaati laa siyama alsinatal buxaati. Dafa am langue ñu suñu làmmiñ du ko wax, waaye bi fa Yàlla tojee langue yëpp sol ko ci yóor yi keroog noo ngi teew benn wax. Kon xasida gi xasida xéewal la, xasida teraanga la, xasida may Yàlla la, dund gu neex la it, ak jub la it, tawfeex la it, sutura mbalaan yi sutura muy sëpp la itam. Gis nga sëriñ bi bi muy liggéey xasida am googu wala bi muy liggéey maanaam sindi bi dafa daal di tëb rek di def tërjumaan ba mu yegg mu ni waar bi lan na alayna rabbi afiyatan, foofu la xasida la tàmbalee, waaye la ko jiit lépp tërjumaan la. Waaw, xasida adaama de wa as bi lan na alayna rabbi afiyatan, foofu la sindi di tàmbalee. Gis nga li rabbil xafuurin sukóor yi ci la xasida la tàmbalee. Xasida gu ne am na fu mu dale. Gis nga jës bu dox na lu mat ay 40 bay door a tàmbali, lépp tërjumaan la. Sëriñ bi moom jëriñ yi dañoo jafe loolu la. Wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa. Kon araf bu néew bayit loolu la sëriñ bi def. Mu ni sarafa bani aadama, sarafa bani aadama wa akramahu fi xalqihi ala ahsanil hay'aat wa akmaliha. Dafa wax ni sëriñ bi dañ li tax may sukkandiku ci xasida gi wa laqad karamnaa, Yàlla dafa teral doomu aadama teraanga joo xam ni kiimaane na, ne bu ko seetloo wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna, Yàlla ne damaa sew nag te damaa rëy, damaa feeñ nag te damaa nëbb, damaa màgg nag te damaa tuuti, damaa jigéen nag te damaa sori, kon seet leen ma du ngeen ma gis. Mu ne kon teral na doomu aadama, mu ne nag wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna, bu ñu la nee demal wër Yàlla, tegal sa loxo ci sa yaram foo jëkk a jot Yàlla ne maa ngoo soriwul, mu la jigéen lool du dëgg. Foo lamb Yàllaa ko, mu ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruuna, ah da ngeen a xoolul seen bopp kon ngeen ma xam ma. Seet ko rek ñu nit tuute ak li ci Yàlla def. Nee na teral na doomu aadama ci bind bu rafet, teral na doomu aadama ci melo wu rafet, teral na doomu aadama ci ak mat, teral na doomu aadama ci ak yemoo. Nee bu ma neexan doomu aadama, afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat, xanaa xoolu leen ni ma bindee giléem, buy sukk balaa toog dina sonn lool, balaa jógit dina sonn lool, te bu taxawee bi taxawaay bi jekkadi lool, te loolu def ma leen ko. Seet ko rek nit Yàlla da koo yemale. Sëriñ bi ni dafa xool laay ji xam ne laay ji nag mooy yor teraanga nag, mu jël teraanga yi muy def ko ci xasida gi ñu di ko jàng, ñu di ci tedd ba ëllëg moom mu fay, ñu di ci tedd ba ëllëg sëriñ bi fay. Muy bind nañu doomu aadama, mu ne wala xad xalaqnaa, Yàlla ne laqad xalaqnaa al insaana fii ahsani taqwiimin, Yàlla ni bind naa nit ci gën jaar rafet yi diggu doomu, gën jaar rafet yi taxawaay, gën jaar rafet yi melo. Da ngay dox di taxaw, doxe sa ñaari tànk, jub xocc ngelaw mën laa daaneel. Sëriñ bi lu mu waral loolu, Allahu Muhammadu, muy iyaaka na'budu ji nga jàng ci Faatiha, moom laa la taxawal. Nit ki iyaaka na'budu la taxawee, iyaaka na'budu la wax, loolu tax ngelaw mënul ci moom dara. Iyaaka na'budu mooy nit. Nee nga taxawee sa ñaari tànk di lekk it sa ñaari loxo, ku dul yow di lekk gémmiñam. Nee ngay doxe ñaari tànk, ku dul yow di doxe ñeenti tànk. Nee mu defal la gis, defal la dégg, defal la xol, defal la xàmmee, nee na keneen amu ko ku dul nit. Nee muy jëriñ ci yooyu, defal la xel muy xàmmee, muy ràññee diggante yëf yi. Moo lay xàmmeel couleur yi, nga dem ci piis bi ni couleur sàngam laa soxla. Moo la xàmmeel couleur yi, nga dem ni peinture sàngam laa soxla. Te bàyyi ma xamul ci yooyu dara. Mu defal la ay jagleel, nga xàmmee luy jariñ ak luy lor. Mu defal la noo mën a muusee ba xam alaaxira ak àdduna. Nee na mu teg la it ci ay waruwaay foo jëm ni noo nga ca kaw. Nee bu dee ci kaw jéeri bi nga war ci daaba yi, wala nga war ci ata yi, wala nga war ci saret yi, wala nga war ci saxaar yi, wala nga war ci lu mu doon. Nee bu dee ci géej gi, nee tàggatal naa leen maanaam ay gaal ak ay bato ak gaal yu ndaw ak ay looto ngeen di ci war.
Te kat nee na maa ko tàggat. Yàllaa ngi nii nekk li ci suuratu Ibrahima: Allahu alladi xalaqa samaawaati wal arda wa anzala mina samaa'i maa'an fa axraja bihi mina samaraati rizqan lakum wa saxxara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa saxxara lakumul anhaara wa saxxara lakumu shamsa wal qamara daa'ibayni wa saxxara lakumul layla wan nahaara wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu. Yàlla ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuuhaa. Waaye kenn dina ni inna linsaana la zaluumun kafaar. Kon loolu mu ko bëggee leeral day jeexal waxtaan wi. Waaye nee na daa wa saxxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi la wax ci suuratu Ibrahima. Wa saxxara lakumul fulka, mu ne wa saxxara lakumul bahra li tajriya fulku fiihi bi amrihi, loolu la wax ci suuratu Jaasiya. Mu ne maa tàggat gaal ba mu mën a daw ci géej. Xoolal ni gaal woyofe ak ni taat bi sewe ak ni mu mën a mbase. Nee mu jaar ci géej gi dem ba dikk, moo ni sama gaal gee neex, mais xamul ismullahi la sama ko doon, waaye gaal gi dawul. Nee maa tàggat géej gi dem ba gaal man cee tegu. Waaye ni géej ama doole, ni géej amee doole ak ni géej mën a yëngoo, nee na secret bi ma def ci géej mu yar ko moo tax gaal man cee tegu. Waaye kon gaal bu dugg toj mool yi dee. Gis nga géej, Yàlla da koo tàggat fukki Yàlla ak juróom-ñett, moom la duus bi jógee di dal. Looloo waral sëriñ bi ni jamono boo xëyee suba cooy nga dem janoo géej, wala waxtu mu doon nga janoo géej, duus bu jóg nga ni allahu akbar, bu 40 yi matee Sëriñ Tuubaa amutoo bàkkaar, dellu jëfër. Ndax loolu ngay wax, loolu ngay wax la duus bi wax, fukki Allahu ak juróom-ñett lañ ci def. Damay bañ mu tax loxol kàttan daal. Maanaam ma tàggatal leen, ma tàggatal leen daaba yi ñuy daw, ma tàggatal leen fas yi ak baxla yi, tàggatal leen avion yi ngeen di ci war, tàggatal lu gaal yi mag yi ci géej. Nee na lépp ci teraanga doomu aadama. Wërsëgal lu wërsëg yu neex, nee na nuy béy di génne ay meññet, nee na yafale ko jur ba noppi rek soow mi naan, ba noppi toog yàpp lekk. Te nee na bu nu béyee mbéy mi ba noppi, li baax ci mbéy mi dañuy jël di ko dundal, li bon ci mbéy mi muy ngooñ meeg ñax ñu jox ko jur gi. Yàlla def xiiwal tàggal bu mu tàggat doomu aadama ci teraanga bi, ne baatu teraanga boobu la dugal ci yàqu gàtt bi ak ci suuxi gàtt bi, maanaam suux yeeg yax yi ak sëdit yeeg deret yi. Nee na teraanga ji, nee na may teraanga laa roof ci biir ba neexal ñax mi muy lekk, ba noppi dugal ko vitamine bu tax mu suur. Ne bu suuree ba noppi nag nit ki jël reyaat. Ne lépp ci teraanga doomu aadama. Nee na ci teraanga doomu aadama, sëriñ bi nee na ba tey, nee nga ratt gàtt bi naan soow mi, togg ñam yi neex yi lekk, seet ñam bi la gënal nga togg ko, seet xeeti fruit yi la neex nga lekk, nga def ko, maanaam boo lekkee ba teg ko ci. Nee na mu defal leen it melo yu rafet, ba noppi yemal leen, defal leen mbubb yu rafet, defal leen couleur yi ndimo yu rafet. Ne bu ko neexam mu def ko benn couleur, ne bañ mu sàppi leen moo tax mu def ko ay couleur. Ne wutal leen ay xel, wutal leen ci suuf, ci suuf ñu tàggat ko wut ci machine, ci machine ñu tàggat te nit am xel, ba mu nag mu wëlbati ko ñawaat ci ndimo li, ci mbubb mu muy sol, wutal ko yeneen façon ñaw, lu ko sàppi mu ñaw leneen. Ne lépp ci teraanga doomu aadama. Sëriñ bi nee na mu defal leen it ay xeet yu waroo, defal leen ay melo yu waroo, defal leen ay bind yu waroo. Ne ñii ma ñuulal leen, ñii ma xeesal leen, ñii ma gàttal leen, ñii ma guddal leen, ñii ma sewal leen, ñii ma réel leen. Nee na kenn ku ci nekk booy wuti soxna, seet melo wa nga bëgg, ma nee am def ko benn couleur, kon xel yi du d'accord. Ne lépp ci teraanga doomu aadama. Ni nga gis koo xay jabar ju rek la bëgg, nga gis ko tuut rek la bëgg, nga gis koo xay ku gudd la bëgg, ñii bëgg ku gàtt, ñii ko bëgg ku ñuul, ñii bëgg ku xees bay xeesal. Kon teraanga doomu aadama nee na mu defal leen xeet yu bari ci seen bakkan, mu ñetti njariñ yëpp teg ko seen loxo. Nee goxe kaw suuf yëpp mu jox leen ko, goxe kaw asamaan mu jox leen ko. Nee mu gënal leen gëneel lu koy ci lépp lu mu bind ci xeeti mbindeef yi. Nee na ngeen di sangam. Nee na boo seetee laaj bi, sëriñ bi ni ci ngay gise ni buñ la laajee malaayika ak nit lu gën a màgg, da ngay wax ni nit moo gën a màgg malaayika. Lu tax loolu? Nit ci boppam ne Yàlla ne maa ko bind ci sama loxol bopp. Malaayika nag kun fa yakun rek laa ko bind. Nee na ki ma bind ci sama loxol bopp nag moo ma gënal nag li nga xay saa baat rek ko bind. Innama amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yaa ngi dégg téere bi. Malaayika yi ni ko yow Yàlla day jox nga doomu aadama àdduna, ñuy lekk di naan di sol rafet di jëf seen mbir, te ñun noo ngi sàbbal rek, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar, ci noo ngi ci loolu rek, duñu lekk, duñu naan, duñu la moy, duñu jaar ci ndigal, duñu tayyel, duñu yokkat. Waaw, lu tax nga def lii nag? Mu ni ko doomu aadama da leen a gën, ndax daa ko bind ci sama loxol bopp, yéen ma bind leen ci baatu kun. Kon nekk leen ci loolu. Gis nga lépp lu malaayika jaamoo, sëriñ bi ne wal baaqiyaatu saalihaatu junna an kulli suu'in wa sabilil janna. Gis nga subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar, nee na murit bu koy def 100, lu malaayika jaamu rek Yàlla na ko jox la. Dégg ko? Waaw, boo tuddee sa laa def lu 100, malaayika yaa nga lay jaamu ci pays yow fii de wal xaram rek. Waaw, seet ko rek sëriñ bi moom. Mu ne kon moom loolu àdduna soxla nañu malaayika yi. Mu ne ko waaw, kon nag ginnaaw bi nga defal doomu aadama, defal nu àllaaxira. Mu ne ko ah, àllaaxira kat dama koo bind ngir yéen. Yaa maa bind àdduna, maa bind àllaaxira ngir nit ñi, bind àdduna ngir nit ñi, ngir ñu jariñoo ko, seen teraanga la. Waaye yéen kay ci pays leer laa leen bind.
Benn naar laaj na Sëriñ Tuubaa ca gànnaar ni ko ayna maqbaratul malaayika, maanaam ana sëgi malaayika yi. Ñun dañoo dégg ni malaayika dañuy faatu rek te gisaguñu sëg yi. Ni ko ana sëgi jinne yi, dañoo dégg ni jinne dañuy faatu rek te gisaguñu seeni sëg. Nee gisee sëgi nit ñi. Laaj ma laaj la bu ko laaj fóot di dem di. Mu ne ko maa ngi lay laaj yawma tubaddalu lardu xayra lardi wa yawma tubaddalu lardu xayra lardi wa samaawaatu wa barazu lillahi waahidil qahhaar. Loolu Yàlla wax suuf bi bés bu Yàlla yëkkatee suuf, yëkkati asamaan, dajji biddiw yi, dajji jant bi, dajji weer wi, dajji monde bépp, dara amatul. Nit ñi fan la ñuy nekk ba mu taxawal bis tey? Naar bi loolu la ko laaj. Bu ko laaj fóore du dem de. Mu ne ko faatu malaayika. Mu ne ko da ngaa yërmu tuut te dégg ko wax de, waaye saa faatu malaayika du sa bi ñuy suul, leer bu dellu ci leer la rek. Mu ne ko boo fee lamp fu leer nga aw. Mu ne ko dem na, mu ne ko daxaba wa daxaba dem na. Mu ne ko jinne bu faatoo mi ngi mel ni séet boo ko taalee fu saxar sa aw, mu ne ko tasaaroo na ci jaww ji. Mu ne ko jinne ñu ngi ko bind saxar su bu séet bu tàkkee saxar su ñuul soosu jëkk génn ci lañu bind jinne. Nit nag li tax ñu di ko suul, minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa. Ci suuf lañ ko bindal, kon suuf lañ koy delloo, yaa ko tooñ kenn. Kon sëriñ bi ne wajjahtu wajhii liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana lillahi sukriya fi shahri rabihi huna ala ibtidaa'i lazi li qaala qurbana qad aqbala al xayru mimman la sharika lahu fil mulki wal hamdi israaran wa ihlana. Sëriñ bi ni taxawtu barran rahiman nihma karramana fil barri wal bahri nihma la mawlana. Ida ta'ammalta hadihi al abyat al arba'a ta'lamu haqiqatan bi anna shaykhana la yubara wala yujara fil hilmi wal xidmati wal imani wal islam wal lislam. Boo seetantalee ñeenti bayit yi képp dina la jox nga xam ne Sëriñ Tuubaa du ku ñuy rawal ci course bi moo raw, du ku ñuy jëkkantee moo man, du ku ñuy bëree nit moo daan bu yàgg. Boo seetee ñeenti bayit yi rek dina la jox loolu ci xam-xam bi. Boo seetantalee bayit yi dina la jox dëgg dëgg ni sëriñ bi du ku ñuy rawanteel ci xam-xam, du ku ñuy rawanteel ci liggéey, du ku ñuy rawanteel ci gëm, du ku ñuy rawanteel ci lislaam, du ku ñuy rawanteel ci lislaam. Ndax biitu siwaal islaami bil islaami wa ubtu xaaniman bila malaami. Moo tax mu ni wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana. Wajjahtu jubale naa wajhi, am na ñu ni sama kanam, waaye déedéet firiwul kanam bi. Waj ko am na juróom-ñaari firi, du ci jóg rek firi kanam, jii firiwul kanam. Yàlla moo wax ni bale man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Loolu la Yàlla wax. Xussal wajhu bi dikri li annahu asraful a'daa'i wal wajhu huna isti'aaratun. Dañoo jagleele wàcc kanam tur wi, ndax turu kanam daa gën a tedd ci nit. Moo tax yonent bi tere ku dóor ci kanam, maanaam mbéj nit ci kanam, ku ko def Yàlla dina la xañ yërmandeem, Yàlla dungul ku dóor ci kanam, ndax kanam dafa tedd, daa niroog bindu malaayika, te malaayika mu tibb ko ci leeri jalaal yi, nit nag mu boole leeri jalaal ak leeri jamaal mu nekk kamaalan, mu door ko caa bind. Kon nag moo tax muy bañ ku dóor ci kanam, sa doom sax waroo ko pes ci kanam, loolu lislaam du ko tere. Kon firim wàcc boobu Yàlla wax foofu da koo àbbal firim it, maanaam al wajhu huna bil kulliyati, maanaam dañuy wajjatu jubale naa wàcc yi sama lépp. Dégg nga sëñ Ba al wajhu huna bil kulliyati, dañuy wàcc gii sama lépp laa ci jublu, waaye fi réew ma ko sama cëlmaay. Man Sëriñ Tuubaa bu fekkee ci Yàlla sama cëlmaay dong laa ko jox bàyyi li ci des, kon matuma li murid yi wut ci man. Wajjatu jubale naa wàcc yi sama lépp li man ñeel buur ba nga xam ni takrimuhu, maanaam ak teralam baana biir na de leer na nañ da ku ne teg nga ci sa bët. Mën nag fii sahri mawlidi man ci weeru gane adduna ka nga xam ni rabbaana, maanaam tërbiyerun fil bahri ci géej gi, rabbaana wa raqaana wa asfaana. Waaw, dañu fil bahri nag danoo tërbiye ba tërbiye gi mat, mu tarxiyenu ba tarxiye gi mat, mu tasfiyenu ba tasfiye gi mat, mu dina ñu nag luy jëriñ jaam ñi. Ne ku deful noonu tënewoo jaam ñi ba leen jiit ci dara. Waaw, ku deful noonu sëriñ bi def, sëriñ bi ne tënewoo kenn jaam ñi bay jiim ci ñoom dara. Rabbaana fil bahri, maanaam tërbiye nanu ci géej gi, suma raqaana topp muy tarxiyenu, suma asfaana topp mu tasfiyenu, suma rajaana nag ilal barri li nafil xibaar yi mu dina ci jéeri ji nag luy jëriñ jaam ñi. Kon tarbiya boo ko déggul, tarbiya xam nga lu ñu koy def bakkan. Mooy laqaytu hunaaka tarbiyatal hayyi lazi laa yamuutu. Man nag wàllu bakkan indi moo ko ci woon ba di ko yóbbu ci géej gi. Kon tarbiyatal hayyi lazi laa yamuutu lañ ma def. Tarbiya kay dund te du dee mukk, moom lañ ma tarbiya ko ñun. Bokk nag noonu ñun sunu tarbiya.
Nun sunu tarbiya mooy ñu yóbbu ci daara jur sonal. Sëñ bi ne coono bi ma jublu ci sonal murid yi ca daara ja, am na jikko yu may dindi ci ñoom. Lu mel ni rëy, sëñ bi da koy dindi ci murid ba mu jeex. Lu ko waral sol ay sagar di yelwaan sam nawle, kon rëy dem na. Lu mel ni nay, sëriñ bi da koy dindi ci yow ca daara ja ba mu jeex. Ndax loo liggéey ba mu jeex, sëriñ bi tasaare ko séddale ko fi sa kanam, kon nay jeex na. Bu jikko yooyu jeexee ci yow nag, mu dindi ci kër gi defar la. Kon tarbiya li nafsi, bakkan la ñuy rey moo tax ñu def tarbiya. Boo jëlee ci kër gi nag ñu tarqiya la. Tarqiya la doon li ruux yi bokkuñu. Yàlla daa bind nit ba noppi, daa tën aadama diir bu yàgg door a jëli ruu roof ko ci. Ba tey nit dina judd, dina yegg ci biir ndeyam 120 guddi 4 weer, ñu door a indi ruu roof ko ci. Kon bokkuñu. Ruu ak jëmm bokkuñu. Kon ak tarbiyatu li nafsi wa tarbiyatu nag li ruuhi wa tasfiyatu nag bayna laahi wa bayna abdihi. Sëriñ bi ne bokkuñu. Kon tarbiya bakkan dañ koy def, bu jeexee ñu tarqiya ruu gi ba làq ko foofu du yàqu. Nee na ñu door a nag tasfiya nag lépp nag ba mu nekk di jaamu Yàlla boo xëy ngistal dara bu ko ca laal. Ni ñu delloo si ko nag ci jaam bi. Mu ne kon moom sëriñ bi delloo boobu mu delloo léppam ci Yàlla, te jóge woon ci Yàlla, te nekk ci Yàlla, waxin la waaye du jëfin, jëfin la waaye du waxin, waxin la te jëfin la. Ndax dara ni lillaahi sukriya, kon waxin la. Dama ne waxin la waaye du jëfin, jëfin la waaye du waxin, waxin la waaye jëfin. Lu tax dara ni wajjahtu wajhiya def na lillaahi sukriya. Kon sukru ak alhamdu bokkuñu. Al sukru lil lisaani, walhamdu lil xalbi. Mun lillaahi ñeel na Yàlla, wala lillaahi ay sax la ñeel Yàlla, sukriya sama canti làmmiñ yi, fii sahri rabi, maanaam ci weeru rabi, rabiul awal, maanaam weeru gàmmu. Te bi daa fonk xasida gi bari, ci weeru gàmmu la ko liggéey, ci biir géej gi la ko liggéeyee, lépp di géej gi leer, mu liggéey ko ba mu yegg. Mu ne fii sahri rabi, ci weeru rabi, rabi mooy firi lolli, lolli dafa neex, ndax ne tóor tóor yi day ubbiku, xet yi day sedd, yaram yi day féex, jamono ji day yokku, day yokku bëccëg, day yokku guddi gi, di wàññi bëccëg bi. Ndax lu ko waral, maanaam li mu yokkan ci, maanaam ci guddi gi, ci jamono bi nga xamee ni yéen a ngi liggéey, dafa yokk bëccëg bi. Nee na jublu ci yokk bëccëg bi ngir bëccëg bi yaatu, ngir mën a liggéey bay lu regal nit ñi. Nee na bu bëccëg bi gàtt nga béy pour jant so doo am lu la dundal. Nee na ma jël heure yoon ci bëccëg bi wàññi ko, wàññi ci guddi gi lu bari teg ko ci. Maanaam def guddi gi mu nekk 9 waxtu képp, ma jël la 15 waxtu def ko muy bëccëg bi, nga mën a béy lu yaatu. Nee na boo béyee ba mbéy mi ñor na, ma tàmbalee récupérer nag di jël li ma tafan ci bëccëg bi di ko tafaat ci guddi gi, di wàññi bëccëg bi nag di taf ci guddi gi. Sëñ bi nee na bu loolu dikkee nag, fekk na guddi gi gudd lool, bëccëg bi gàtt lool, sax fekk na sàq yi, xam nga fekk na sàq yi fees na. Tooj yi, tooj nañ ci gerte yi, ñebe ji ñor na, traite bi ubbi na, poos yi fees na, daw yi tàkk na, gaa yi nekk ci ceeb yi yëf yi. Yàlla ne ginnaaw xiiwal yi mat na nag, naa wàññi nag bëccëg bi taf ko ci guddi gi, gaa yi noppal li ñu sonn. Waxtaan bu loolu waxtaan boppam. Juri la umruhu ajal birri. Man jaxala ku def alxayra aw yiw makaana sërri barabu xay. Nee na képp koo xam ne fu mu bon war na nekk, feesal ko fa dellal lu baax. Nee na def umruhu dundam nga ajal la birri muy gën jaa maa ngi toog, gën jaa maa ngi baax. Nee na bu fekkee ne fépp fu bon bon war na nekk, da koo feesal dell ak i baax baax. Nee na kooku kay dañuy def dundam muy dund gën a, nee sama bon bon amu ko. Benn bon bu bon bon war na nekk dafa def. Moo tax ñu def sama dund yëpp ajal la birri. Sëriñ Saali bi maanaam daw aji soobu minal xuyóobi bi ci ay ayib, awlaa moo gënee ci moom min talabil xuyóobi sàkku kumpa. Nee na bu la ci xaar teg boo bàyyee bàkkaar Yàlla woon li ngay def, nee na fexe ba seet soxla loolu ba bàkkaar rek, loolu ba bàkkaar rek. Ñu baal kumpa. Waaye nee na li si xaar ba bëgg a def mu la ci fekk saaru saalikin daw kuy soobu minal xuyóobi ci ayib, awlaa moo gënee ci moom, min talabil xuyóobi ci xam kumpa Yàlla bi. Dégg nga li mu wax? Mu ne jéem a xam kumpa Yàlla bi am na lu la gën a war. Bàyyil tere Yàlla moom, moom kumpa, mu muri la kumpa nga gis ko. Nee na lu mel noonu muri kumpa dëkk ba dara ko. Ndax yi mu tere la ci dara. Yaquudu lii maa xaaba an kulli ahad. Man kaana lii bi qul huwa allahu ahad. Taharani laahu minal xuyóobi wa min lii yajuudu fil xuyóobi. Lépp li may axbaar yesiral la sa laa lay leeral. Mun la yaquudu dina ko mat li ñeel ma, maa loo xam ne xaaba fàddu na an kulli ahad wala képp kenn. Képp kenn nag, kullu ahadin, képp kenn. Ki ñu tuddee mbindeef Yàlla wan na ma lu ma wëri. Ñu ne ko ko def, mu ne man kaana lii bi qul huwa.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن.
الحمد لله الكريم ذي المنن على استقال بفروج وسنن. شكرته لأنه خساقني لوطن به نفى ما خني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما سبب التخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قد أن أتبعا، على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا، وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى الشفيع، وآله وصحبه النجوم الخائر النفوس والرجيم. هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في دارين لا أهاب، وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم. منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين، فقمت منسوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك، مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك. ثم إليك لا إله سواك، خسرت لما لم أجد شرواك، فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني إلى اتباع سنني، من بعد ما كاد امتداء الناس يدخلني في شرك الخناس، وكدت للأمداء والإدراء أسد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال بهدى المعلوم. فقلت ذا شكر وذا توسل بالمصطفى شفيع عين الرسل، وببني وبناتي معا ليسوا في سريعا نجمعا. يا بر يا غفور يا عليم إني خمر تائب مليم. يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أقول. يا مالكي يا خالق الأنام أمير هواي خلل المنام. يا خالقي يا كامل الصفات لك اشتكيت كثرة الآفات، وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي. منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لخيرك الركونا، وأن أطيعك بنهج المصطفى سنتي البيداء يا من اصطفى. يا غافر الذنوب يا قريب إني عبيد هاهنا قريب. لرب ذاك ولإخواني جميع سعادة الدارين حقا يا سميع. هب لي فيها سد الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة. هب لي خير الخصم في المقام.